Salaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baat, bokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ba tey ci misaal yi nga xam ne suñu Boroom tabaraka wa taala mi ngi koy jox nit ñi ci Alquranul Karim, ne wa laqad darabna linnaas fi haasa alquran min kulli masal laallahum yatazakkaruun. Suñu Boroom mi ngi wax ne wa daraba Allahu masalan qaryatan kaanat aminatan mutma'innatan yatiha risquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'umi llah fa azaqaha Allahu libaasa aljuu'i wal xawfi bima kaanu yasnaun. Suñu Boroom ne mi ngi joxe misaal ci ab dëkk boo xam ne dëkk bu amoon kóolute la, bu amoonuk dal la, seen wërsëg di leen dikkal ci ak jàppandal jóge ci barab bu nekk, waaye ñu dem ba xarab, weddi xéewalu Yàlla, santatuñ ko. Suñu Boroom tabaraka wa taala mosal leen koddaayul xiif ak ragal ci sababu seen jëf yooyu ñu doon jëf. Suñu Boroom tabaraka wa taala ci aaya bi joxe na misaal kon ci waa ab dëkk boo xam ne suñu Boroom defal na leen ñetti xéewal. Defal na leen xéewalu kóolute, muy xéewalu sécurité. Defal leen xéewalu ak dal, seeni xel dal lool, amuñu dara lu ñuy tiit. Mu defal leen xéewalu wërsëg wu jàppandi woo xam ne dañ koy am te duñ ca sonn. Kóolute muy ak ñàkk a ragal moo jiitu ci aajoy doomu aadama. Moo tax Ibrahim alayhi salaam ba muy ñaan ca Makka, lim njëkk a ñaan moo Yàlla def ko muy dëkk boo xam ne bu am kóolute la, bu am kaaraange la. Wa is qaala Ibrahimu rabbi ij'al haza baladan amina. Yàlla, dëkk bi Yàlla na ko def dëkk bu wóor, dëkk bu amuk dal, boo xam ne ku fi nekk doo am dara looy ragal. Mu doog a ñaan nag wërsëg ni warzuq ahlahu min as-samaraat, te nga wërsëg gël waa dëkk bi nag ci xeeti meññet yi. Ndaxte kat lu mu mën a doon, doomu aadama bala koo mën a jariñoo day fekk mu tal ko, waaye bu jàmm amut kenn du tal dara. Dund bu teey du mën a am lu mooy kóolute googu dafa am, amul dara lu ñuy tiit, amul dara lu ñuy ragal. Ñaareel ba itam ñu am wërsëg, am lu ñuy xéewloo, am lu ñuy lekk. Moo tax Borom bi ne allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf. Ñaar yooyu rek mooy dundub doomu aadama. At'amahum min ju', ñu leel leen ñu jóge cib xiif, amuñu ab xiif, am nañ lu ñu lekk. Waaye wa amanahum min xawf, ñu wóolu ak ragal, amuñu dara lu ñuy tiit. Maanaam am loo lekk ak foo ko tala lekke, loolu mooy tax dundub doomu aadama ci àdduna mën a dal. Suñ Borom ne waa dëkk boobu nag, ginnaaw bi leen suñu Borom defalee xeewal yooyu yépp nag, ñoom lu ñu fayee xeewal ya, fa kafarat bi an'amillah, dañoo weddi, dañoo xarab, santatuñ xéewali Borom bi tabaraka wa taala. Ñàkk sant xéewal nag am na ay melo yu bari yu muy feeñe. Bokk na ca xéewal ga nga moomale ko keneen ku dul Yàlla, jàpp ne feneen la jóge. Benn sa njàmbaaru bopp nga defee ne moo la ko may. La waaja waxoon ne innama utituhu ala ilmin indi, lii ma am day sama xam-xam moo ma ko may. Wala nga askanale ko keneen, askanale ko say wayjur, wala askanale ko sa bopp, wala askanale ko daal keneen ku dul Borom bi tabaraka wa taala.
Bokk na ci ñàkk a sant xéewal itam dimbandikoo xéewal googu ci mooy Yàlla. Xéewal gi nga waroon ko dimbandikoo ci topp Yàlla, waaye jaam bi di jëfandikoo xéewal googu di ci mooy suñu boroom tabaraka wa taala. Bokk na ci ñàkk sant xéewal itam xéewal googu mu ci tooñ jaami Yàlla yi, dimbaliwu leen ci waaye mu leen ci tooñ, waaye itam mu di ko pasar pasaree, di ko yàq, di ko def fuñ ko warta def. Ñooñu bi ñu defee lu mel noonu nag la leen suñu boroom tabaraka wa taala mbugale, fa azaqaha allahu libaasal juu'i wal xawf bima kaanu yasnaun. Suñu boroom tabaraka wa taala xéewal googu mu leen defaloon mu wëlbatiwaat ko, jox leen safaan ba. Fa mu leen joxoon wërsëg ñu am lu ñu lekk, mu mbugale leen fa ab xiif. Fa mu leen defaloon kóolite amuñu dara lu ñuy ragal, mu mbugale leen ragal goo xam ne kenn fitam dalatut. Ku tëdd ku nekk jàpp nga ne asamaan du la sete ndax mën nañ la faa fekk faagagal la. Suñu boroom ne wadd na leen libaasal joo'i wal xawf, koddaayul xiif ak koddaayul ragal. Li dal waa dëkk boobu kon ci xiif ak ragal, suñu boroom niroole ko ak koddaay muy ak col, ndax ak col dafay taxoog boroom. Kon seen xiif boobu ak seen ragal googu dafa taxoo ak ñoom. Te itam ak col itam foo ko seen, foo seen nit ki da ngay seen ak colam, da ngay xam lim sol. Kon ñoom ñooñu itam mujj na ku leen seen rek xam ne ñii dañoo xiif, màndargay xiif day nekk ci ñoom, te mooy jeex ga ñuy jeex ak itam seen xar kanam ya fundooñ ga muy fundooñ, ba ku leen seen rek xam ne ñii dañoo xiif. Waaye màndargay ragal itam day nekk ci ñoom, ci fit wu dem bi nga xam ne moom la ñuy yore ak yaram wu jeex tàkk woo xam ne mooy nekk ci ñoom. Nii ngay gise nit ki la mu sol, ñoom itam boo leen ne jàkk rek da ngay daal di gis ni ñu mel. Moo tax borom bi niroole ko ne libaasal joo wal xawf, dafa mel ne yéere yu ñu leen solal la, muy xiif bi ak ragal gi, ba foo leen gis rek da nga koy daal di gis ci ñoom. Mbokki jullit yi, sant xéewal suñu borom tabaaraka wa taala gum la defal mooy tax xéewal ga sax, mooy tax mu dolli ko. Borom bi nee na wa istaazana rabbukum la in shakartum la asidannakum. Suñu borom day xamle na ne su ngeen santee xéewal gi mu leen defal, xam ne ci moom la jóge, di ko dimbandikoo ci jaamu ko, waaye di ci dimbali jaami Yàlla yi. Nee na bu ngeen ko defee day mu dolli ko, mu saxal ko, dolli ko. Waaye wala in kafartum, bu ngeen xarabee nag santu leen xéewal ga nag, inna azabi la shadid, na ngeen xam ne day sama mbugal lu tar la. Moo tax Omar ibn Abdul Aziz rahimahullah dafa daan wax ne qayyidu ni'amallahi bi shukr, tënk leen, yeew leen xéewali Yàlla yi ci sant ko. Yàlla bu la defalee xéewal nga xam bañ xéewal ga dem, da ngay yeew xéewal gi, da nga koy yeew ba du dem. Noo koy yeewee nag mooy nga ciy sant suñu borom tabaraka wa taala, te mooy di ca def la nga xam ne moom la la digal. Dañ ne assukru sarful abdi ma awlaahu mawlaahu min numaahu fi ridaahu. Sukru daal mooy jaam bi jëmee li ko borom bi tabaraka wa taala defal ci mbaaxam, ci xéewal, mu jëmee ko ci lu koy may ngërëmul borom bi tabaraka wa taala. Waaye kenn du jël xéewal borom bi tabaraka wa taala di ko moye borom bi, di ci tooñ jaami Yàlla yi. Suñu borom tabaraka wa taala dafa digal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muy feeñal di sant xéewal gi ko Yàlla defal, te bu ko digalee digal ne ko jullit ñépp, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Xéewali suñu borom yi tabaraka wa taala dee ko feeñal, waaye dee ko waxtaane, waaye nag lépp na nga delloo ko Yàlla, bu mu doon bàkku, bu mu doon damu. La Suleymaan waxoon alayhi salaam, xam ngeen li ko Yàlla mayoon, mulkan laa yanbaxi li ahadin min baadi, nguur goo xam ne kenn mënatu koo am gannaaw. Picc yéeg, bàyyi ma yeeg, mala yeeg yépp mu yilif leen di xam la ñuy wax. Waaye daf ne haasa min fadli rabbi, Lii day ngéneelul sama boroom la, li yabluwani a askuru am akfur. Te Yàlla mi ma ko defalit kat, lim ci jublu mooy daf may nattu ba xam danaa ko sant ci xéewal gii wala danaa ko xarab, santatuma ko, jàpp ne man maa ko amal sama bopp. Gis nga kon jaam bi lu ko Yàlla defal ci xéewal rek, na xam ne ci borom bi la jóge, waaye itam na xam ne nattu la. Ndax nattu buñ defee ne lu metti rek mooy natt. Wala nabluwannakum bi sarri wal xayri, bi sarri wal xayri fitnatan. Dinaa leen nattu ci aw ay, waaye dinaa leen nattu itam ci aw yiw. Lenn lu ci nekk nattu la, te nattu aw ay sax booy seet moo gën a yomba muñ, ndax nit ñi danañ la ca yërëm, di la ca ñeewant. Waaye bu dee nattu boo xam ne xéewal la nag, nit ñi dañ lay jay, di la yëkkati, di la wan ne lii yaa ko yeyoo. Su ko defee nag loola day tax ngay gis sa bopp, defe ne xéewal gii yow yaa ko may sa bopp. Moo tax sant moo gën a jafe lool muñ, ndax muñ moom ku ñàkk pexe moom da nga muñ, waaye sant xéewalu borom bi tabaraka wa taala nag lu jafe la. Moo tax borom bi ne wa xalilun min ibadiya shakur, xalil ñu néew ci sama jaam ñi ñooy ab santaakon. Waxul shakir da, waaye shakur la wax. Shakur mooy ku dëkkee sant, koo xam ne nu mbir yi mën a demee rek, bu metteeg bu yombeeg bu jafeeg lu mu mën a doon rek, lépp rek day sant borom bi tabaraka wa taala. Kooku mooy shakur, sabaar shakur, ku dëkkee muñ bu mettee, waaye dëkkee sant itam bu fekkente ne am na xéewal. Suñu borom tabaraka wa taala bëgg na jaam bi su ko defalee xéewal, xéewal googu ñuy gis jeexiti xéewal gi ci moom, jeexiti xéewal gi Yàlla defal jaam bi, loolu ak cant la ci, ak cant la ci lisaanul xaal. Donte waxoo, waaye sa jëmm mi ngi sant. Mi ngi mel ne tey nit ki la mayoon mbubb, bu la gisee nga sol mbubb mi rek xam ne ne kon yow mii lii mu la defal kontaan nga ci, xam ne ne yaa ngi koy sant. Doo ko waxoo ko dara itam sax, néewoo ko jaajëf, waaye fu mu la gis rek nga sol lim la joxoon, kon kooku xam ne ne li nga ko defal yëg na ko, te itam mi ngi koy sant. Kon jaam bi itam xéewal gi ko borom bi tabaraka wa taala defal da koo war di feeñal, waaye bu mu doon feeñaluk damu nag, bu mu doon feeñaluk xeeb ñeneen, waaye na doon feeñaluk sant borom bi tabaraka wa taala. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq nuy man di sant xéewalam yi nga xam ne laa tuaddu wala tuxsa, mënuñu koo lim, mënuñu koo takk. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبها.